Actualité du jour tey nag ñu ngi ci vendredi 19 décembre 2025. Suñu réew mi di Sénégal, dañoo seetlu ni jamono yu ñu nekk nii, problème yi bari na lool suñu réew mi di Sénégal. Moo xam ci politique bi la, moo xam leneen lu bokk ci politique bi. Da ngay dégg ñu naan am Diomaye indi Diomaye, am Sonko, mu doon problème yu dul jeex, yu dul jeex. Rayante nit bi gën a bari suñu réew mi di Sénégal, soxorante bi gën a bari, yàqante der gën a bari. Moo xam ci réseaux sociaux bi la, moo xam leneen lu bokk ak réseaux sociaux bi. Bon bu bari bi gën a bari suñu réew mi di Sénégal, iñaanante bi, soxorante bi, lépp gën a bon suñu réew mi di Sénégal. Tey nag dama ñëw indi leen solution du monde. Waxuma la solution du Sénégal, mais solution boo xam ne pour monde bi la. Ñun ñëpp buñ ko jëfoon, ñun ñëpp ay correct, nekk si yoon, sëqat sax doo ko déggati. Tey nag solution bi laay ñëw indi leen. Solution bi nag mooy delluwaat si Alquran ak Alquranul Karim. Lu ñu suñu Borom digal si Alquranul Karim, ñu def ko. Waaw, lu suñu Borom tere si Alquranul Karim, ñu bàyyi ko. Ndax bi ñu jëlee benn Français boo xam ne mu ngi tudd Napoléon, mu nekkoon empereur de France, dafa wax ni bu ko suñu Borom subhanahu wa taala mayoon jot, may ko temps, c'est-à-dire mu am jot boo xam ni wala temps bi, dina jël Alquran tasaare ko si mboolem langue yépp. Ndax nee na parce que xam na ni Alquranul Karim buñ ko jëfee, monde bépp ay am jàmm. Te moom mu seede loolu nag di jullit, nekkul jullit, te moo taxaw seede ni Alquran Karim bis buñ ko jëfee ci monde bi, ñun ñëpp ay am jàmm, ñëpp ay teguwaat ci yoon bi. Moom Napoléon moo wax loolu te nekkul jullit. Kon pourquoi ñun jullit ñi mun ñoo jëfe Alquran Karim, jëfe ko ni ko suñu Borom subhanahu wa taala diglee, bàyyi duñ ko teree? Loolu moo doon Alquranu Karim, moo doon solution du monde. Bis buñ ko jëfee, waxuma la àdduna, mais ñëpp ay am jàmm. Loolu moo doon actualité bi. Dig daje ba beneen yoon, incha Allah.